Wa rahmatullah. Mbokk, dama am vidéo bu may gis muy circuler ci réseaux sociaux yi te Xalaat TV def ko ak yeneen i image yoo xamante ne ay nit ñoom ñoo koy partagé ci Facebook, WhatsApp, TikTok, YouTube. Mu nekk image boo xamante ni wala ay vidéo yoo xamante ni kenn waru koo partagé, ndax nekkul loo xamante ni day jëriñ nit. Loolu mooy lan? Mooy li ñuy defar tuddee ko cocktail molotov, nga xamante ni biteel la boo xamante ni dañ cey def essence, boole ko giñ koy booleel di ko sànni ay nit pour su ko defee mu exploser ci seen kaw. Mbokk jullit wala mbokk yow mi nga xamante ni yow yaay def loolu, loolu arrêté ko, ndax loo xamante ni day lor nit, moo xam ku mu mënti doon, loolu waroo koo def. Yàlla daf la koy laaj. Te tamit yow mi nga xamante ni yow yaay def vidéo di ko jàngal nit ñi, am nga ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag, ndax nit lépp loo jàngale, moo xam yiw la, moo xam lu bon la, di nga ci am payoor. Soit mu nekk payoor bu baax bu fekkee da nga jàngale lu baax, wala mu nekk payoor boo xamante ni du la gënal, mooy payoor bu bon. Ndax lan? Su fekkee da nga ko jàngal nit. Naka noonu tamit takk der bi nga xamante ni moom ci jëm boppam moom mooy utiliser arme wala loo xamante ni day lor nit, moom tamit am na ci part de responsabilité, ak ki ko ko digal ak moom mi nga xamante ni moom moo ko def. Moo tax jamono jii nii képp koo xamante ni mën ngaa wax, na nga wax, bul bañ kenn ŋàññi la wala kenn teg ci sa der lu ñaaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak boroom xam-xam yi ñëpp teg nañ ci seen der loo xamante ne lu ñaaw la, waaye dañ doon def li nga xamante ne loolu leen Yàlla sant. Kon yow mi nga xamante ni yow yaa xam dëgg, na nga taxaw nga wax ko, ndax boo xoolee manifestation yi li ciy yàqu léeg-léeg mu xam mu dem ci sax koo xamante ni yoonam nekku si. Loolu la Olof di wax, ay du yem ci bopp borom. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Mu ne ay du yem ci ñi nga xamante ni ñoo ko sooke, day laawaale bay dal keneen. Ñaata ci ay oto jàmbur, wala ñaata ci ay këru jàmbur, wala ñaata ci ay magasin wu jàmbur, wala ay alalu jàmbur ñoo ciy yàqoo, ak ñaata bakkan ñoom ñoo ciy tuuru. Man mii di wax ak yow, sama benn jarbaat boo xamante ne maag yaayam ñoo bokk papa, rey nañ ko ci xale bu ndaw, mooy ki ñu reyoon Bignona. Kon nañu bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax a baax. Vidéo yooyu kenn waru koo déglu te kenn waru koo partagé. Foo gis fuñ ko partagé, war nga ko dénoncer, wane ne lii nii kenn waru koo partagé, te tamit lii nii kenn waru koo roy, ndax luy jàngale lu bon moom kenn waru koo partagé. Te gis nga bu mu dem ba nga xamante ni dafa bari nga mujj ko jàpp lu baax. Lu bon bu bëree ba bëri du mës a doon lu baax. Lu baax tam bu néewee lu baax dong lay doon. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratu xabiis. Mu ne waxal lu bon ak lu baax du ñu yem, donte dañoo dem ba lu bon bari nit ñëpp di ko encourager, du mës a yem ak lu baax. Te mbokk, Yàlla daf ñoo tere pour ñuy lor suñuy dëkkandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, gëm bis penc, mu ne bul lor sa dëkkandoo. Léegi yow ngay préparer ay biteel yoo xamante ni danga cey def essence pour lan? Sànni ko nit wala sànni ko benn béréb. Est-ce que ki nga koy sànni lor gi ci moom rek lay yem? Est-ce que du laalaale keneen? Même bu dee ne lor bi ci moom lay yem, loolu waroo ko def. Naka noonu tamit takk der bi nga xamante ni dafay utiliser ay armes pour lan? Di ko gaañee ay nit Wala di ci lor ay nit, moom am na ci part de responsabilité. Te tamit ki nga xamante ni moom moo ko digal am na ci part de responsabilité bu rëy rëy. Te ñun ñëpp benn lañ daanaka, ndax kenn ku nekk ci ñun këram am na koo xamante ni homme de tenue la, takk der la, wala bu ko amul kër gi nga dendal am na ko. Kon lan moo fi jar ñuy lorante? Ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.